Sur la télévision Futurs Médias, nu koy defee saa su heure bi jotee, mooy soir d'info. Ci ñaareelu pàcc bi nag, ñaareelu pàcc bi ginnaaw le 20h, ñu war a dalal le ministre du Travail, du Dialogue social et des Relations avec les institutions, monsieur Samba Sy, war a ñëw wax ci li nga xamante ni gis nañ ko fan yi, licenciement yu bare yi nga xamante ni tàmbali naa am ci deuxième vague Covid 19 bi. Ana lan moo ci nar a nekk taxawaayu nguur gi ba licenciement yi mën a dakk? Dinañ ci waxtaan kon ak le ministre du Travail Samba Sy gannaaw xibaaru 20h yi lay doon. Léegi léegi dañuy dalal monsieur le ministre Farba Senghor. Maa ngi lay nuyu, monsieur le ministre.
Oui, soxna Binta, maa ngi lay fay, di nuyu aussi.
Pape Djibril.
Pape Djibril. Di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a bokk yëpp télévision bi ak Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, ñu leen yónnee sunu nuyoo.
Pape Djibril, nuyu naa la.
Di la fay bu baax, Adja Binta, di nuyu kilifa gi nga xamante ni moom la ñuy dalal ak Sénégalais yi ñuy seetaan si biir réew mi ak si bitim réew.
Kilifa gi nag moom moo jiite parti politique boobu ñuy wax les libéraux républicains. Mbooloom askan wi la, waaye man mbooloom Wàdd laa xamoon de.
Waaw, léegi nag gën na yaatu, gën na yaatu, dafa gën a yaatu léegi. Ñu boole ci ñëpp. Parce que am na ñu àndoon ak Ablaye Wade, mais am na ñeneen ñoo xam ne soxla nañu daal booloo bu ànd ak ñun, moo tax ñu tuddee ko mbooloo askan wi.
Gi ngaa déggante ak Abdoulaye Wade?
À vrai dire nag, gëj naa dégg Ablaye Wade trop trop trop.
Karim nag?
Karim moom waxi noppi. Dégg bàyyi gi sax de moo gën a yomb dégg.
Jeex na tàkk léegi.
Dégg bàyyi gi de moo gën a yomb dégg doom ji. Waaw.
Li fi fës fan yi, gis nga ko, mooy dernière sortie bi nga xamante ne am na ko, Adji Sarr def ko. Da ñëpp doon wax Adji Sarr moom ki tuumaal Ousmane Sonko jiite Pastef wàllu viol. Ñëpp doon wax mu génn, mu génn. Daanaka bi mu waxee, gis nañu coow li dafa gën ne kur, ñu bari sax dañoo dal ci kaw Adji Sarr. Déjà sa jàngat ci mbir moom.
Waaw, li ma jàngat ci mbir yi mooy fi mbir mi toll ci Sonko. Sonko dafa yenu ñaari accusation, tuuma, ñaari tuuma. Tuuma bu njëkk bi mooy bi ko Adji Sarr def. Te man dama yaakaar ne képp ku ñu tuumaal ba dina sosoo ba léegi, muy ci lislaam ak religion bu ma doon, da ngaa war a dindi tuuma, ndax da nga am ay njaboot, am ay doom, am ay rak, am ay mag, dégg ñu lay waxal lu ñaaw. Loolu moom jarul fuite en avant ngay daw, jarul dilatoire ñu naan la kaay nga naan damay jaar fii, damay jaar fële, jaru. Donc loolu lu rëy la loo xam ne je crois que war na ko dindi ci ndoddam. Deuxième accusation bi mooy bi nga xam ne moom la ko juge d'instruction bi def. Loolu la ñuy wax ne contrôle judiciaire, ci langage bu bees mu ñuy wax mise en examen. Loolu dafa ne dafa am ay des faits graves et concordants, mooy ay indices, des indices graves et concordants, ay jëfin yoo xam ne yu wone ne yow mii ñu def loolu, yaa mën ngaa def loolu, la personne aurait pu commettre li ñu koy toppee. Te fait yooyu, ni ko justice di waxee en jurisprudence, ni ko ci justice di waxee, mooy dañuy wax ne ay faits yoo xam ne objectif et concret, mooy loo xam ne lu wóor la daal. Loo xam ne yow mii moo tax ñu tuuma tekk sa ndodd. Donc ñaari tuuma yooyu daf ko war a dindi, parce que mise en examen wala ñu contrôle judiciaire si justice, c'est lourd, c'est lourd de fait. Donc loolu laa ciy njëkk a wax. Leneen li ma njëkk a wax mooy ni ma gisee mbir mi. Cheikh Ahmadou Bamba dafa doon wax ne dañu dem jamono dañuy jël fen def ko dëgg, jël dëgg def ko fen. Te su boobaa soo yoree dëgg sax da ngay ragal, ndax fen dafa bëri riir. Mais nag man dama xam ne mbir mi ni mu demee, ku ju tuumaal Sonko jóg wax Adji Sarr amul ndey, xanaa amul baay, amul mag, ñu tuumaal ko, wutal ko ay ndey, wutal ko ay baay. Bi ma dégloo Washington Post le 8 mars, dafa wax ne Sénégal day mbirum Sonko mi am na benn opposant boo xam ne dañ ko jiiñ viol ba mu mujj ci xeex ba am ñu fa dee. Loolu su fekkee ne loolu wéy na, mu ne Sénégal daañ dem ba benn jigéen dootu fa ñemee yuuxu viol, te su boobaa àqu jigéen dinañ ko naxasal. Kon man dama yaakaar ne ñun ñëpp ay jullit lañu, ñun ñëpp kenn mënta setal kenn ci wax, kenn mënta taxal kenn ci wax. Loolu wax ju ñaaw la rek, ndax tuuma dafa am fu ñu koy dindee. Tuuma moom tribunal lañ koy dindee. Su fekkoon ne bu njëkk la nga xam tribunal amul, da ngay dem nga taxaw nga waat. Mais léegi tuuma li ma ci gis mooy Sonko da ko war a dindi. Ensuite dafay yomb rek ñu ne la yow da nga doon yàkkataan nit, tuumaal la viol, Nga daal di ne voilà, man président baak yooyu, président bi nguufaanu la, yóbbu la ci biir kii ba, yóbbu la ca biir, nu mu tudd, ca biir salon ba. Man mi salon boobu dama doon def sama kër gi il y a 2 ans et demi, may wutu benn, ñu proposé ma benn peinture bu ñu tuddee toglu. Waa ji jógee, nu mu tudd, jógee Saly, parce que dañ ko def ci hôtel yooyu yëpp. Mu ñëw ne ma defar naa ko fii. Ma ne ko foo ko defaree? Mu ne ma nañ dama woon la ko. Dañuy ñëw ba mu ne ma yóbbu ma ba ci gannaaw cimetière yi, ñu wiiree ci gannaaw hôtel bi ba ñuy tourné rek, mu ne: "Ah tonton, fii day xale yu ndaw ñoo fi nekk yoo xam ne dañ lay maase." Ma ne ko: "Ah kon man du ma fa dugg", parce que nit ñi da nga fay dugg rek ñu ne la yow fii def nga fa dara, defoo fa dara. Mu ne ma aha. Ma ne ko non, man fi laa taxaw moo ñeeku. Yàlla def ba ma demee mu affaire mu jël ko defal ma même. Ma ne ko bul def même, parce que peinture bi dafa leer. Mu de defal ma même chose. Suñu waa ko yëpp fii Yoff gis nañ ko. Am na fa 3 à 4 mois yoo xam ne damay woo waa ji pour mu ñëw dindi peinture boobu, def fa tuglu bu gën a simple. Donc cela veut dire que comme man nekkuma troisième ci élection présidentielle, peut-être que maa ngi def politique, mais fi ko score am yóbbu ma fa. Donc man lu may bañ, moom da ko war a bañ. Te je crois que Ablaye Wade dafa doon wax ne, Ablaye Wade, fu may terminer ci loolu pour nga relance. Ablaye Wade dafa doon wax ne moom nee na il ne marchera jamais sur des cadavres pour arriver au pouvoir. Donc je crois que Sonko waroon na roy loolu, parce que Sénégal démocratie, pays Afrique yëpp ñoo ko fi dese, te fii la njëkkee.
Mais Sonko nee na ko cabale la quand même.
Mais il dit mortel mortel combat. Quand tu dis mortel combat.
Mais yow jàpp nga ne complot la wala du complot?
Jàpp naa ne complot mënu ci am, parce que Sonko kenn mënu ko nguufaan jël dugal ko ca biir foofu, parce que lu ci am moom la. Su fa demutoon kon loolu du am. Man ba ma ñëwee, man dew ma fa. Même jóge naa suñu dëkk, ma ñëw, sama fii di métti, gannaaw bi métti, dama wax sama doom bi dafa téléphone hôpital, ñu ne ko am na ñu bees ñoo xam ne ñu ngi faan. Ñoom lañ woo, ñu ñëw, ñu ne ko 15 000, dañ ñëw ba sama kër. Donc il faut que Sonko soit responsable. Li ma bëgg a wax mooy mortel combat mooy la mort, reyante, te loolu moo ci am. Donc mon frère, je crois que yéen ay jeunes ngeen, c'est-à-dire vous, il vous revient de prendre le Sénégal en main pour que demain lii fi nekk aku su néew ñu mën a fexe ba loolu mu ñoŋ. Donc ngir mënta ñëw ne xale yi mortel combat, ñi ci dee nga xam ne seen yaay yi ak seen baay yi ñoom lañ yaakaaroon, ñi nga xam ne ñoo ci blessé, nga xam ne seen liggéey yi ñu ngi ko ñàkk, ñu ngi tëdd, ñi doon liggéey Auchan, di liggéey Total wala ñuy liggéey Eiffage, ñu ñàkk ci seen liggéey, partenaires yi àndoon ak ñoom, parce que c'est la France. Est-ce que soo demee aux États-Unis wala nga dem en France, doo fekk Toyota, doo fekk Samsung, doo fekk yeneen entreprise? Parce que dañu nekk dans un monde globalisé boo xam ne c'est la libre concurrence. Ablaye Wade moo ko fi indi. Ablaye Wade a fait une ouverture avec les Chinois, avec les Indiens, avec l'Afrique du Sud, waa BRICS yi ñu indi leen pour que tout simplement Sénégal mën a participer à un niveau très élevé dans la concurrence internationale, pour que les entrepreneurs sénégalais ak sénégalais yi mën a combattre. Mais nga ne way français yi duñ ñëw, te tu n'as rien fait. Langue bi ngay jàng français la. Sonko langue buy lire français la. Te ñoom depuis plusieurs mois ñi ngi yuuxu ak ñoom FRAPP yi ne na fi na France dégage. Su France dégagé, ñoom lan lañ fi def? Je crois que dañu war a góorgóorlu, ñu xam ne ñun on a un défi à relever. Le défi là mooy c'est de se hisser yóbbu Sénégal ci nation yi nga xam ne ñoo gën a développé, te su ñax moo ñu koy may.
Alors bi coow yooyu amee ba tudd nga ko léegi, am ñu faatu, dëkk bi yëngu lool, président de la République def sorti ne "Je vous ai compris", wax ak jeunesse bi ne "Je vous ai compris". Yow, pour yow, lan la comprendre ci contestation bu vigoureuse boobu nga xamante?
Non, li mu comprendre mooy la jeunesse, elle est devenue de plus en plus importante numériquement. Soo génnoon fii di dem, yaakaar naa ne 10 ni ñoo compter au moins juróom-ñaari jëm juróom-ñetti ay xale la ñuy doon. Mooy un. Deuxièmement, que projet yi muy joxe nii, financement yi muy defee nii, nam ko bëggee woon, impact ba amu ko. Donc moo tax man li may digal président mooy sooy def mbir, di ko def, di ko def ba nga dem ba yow sa bopp nga rendre compte ne lii na nga ko bëggee woon amoo ko, na rectifier loolu, parce que les politiciens là sont très malins. Politiciens yi, waa parti politique, gis nga ñëpp ngi doog songu Sonko. Xam lu ñu bëgg a régler le problème sur le dos de la jeunesse. Bu ko président Macky Sall nangu, bu ko xale yi nangu, nañu waxtaan ak président Macky Sall, ñu régler leen seen problème emploi yi.
Mais comment?
Non, c'est-à-dire ni ñu koy régler.
La question de l'emploi, parce que dafa traverser seen régime, question emploi comme question immigration. Xam nga dafa traverser seen régime ba agsi tey. Mën nañoo wax ne président Macky Sall dafay ñëw di pour assumer benn passif ci seen bilan. Mooy question immigration yi ngeen am ci difficulté.
Question emploi des jeunes, ngeen am ci difficulté ba moom bi muy ñëw sax dafa foogoon ne y avait un nombre pléthorique d'agences en charge de régler ces questions, ba yu ci bëri daf ko supprimer woon. Ginnaaw bi nga gis ne moom tamit ñëw na indiwaat yeneen, indi DER bi mujj bi ak yeneen yoo xamante ni indi na ko. À l'observation tey ak sa retour sur expérience, lan nga jàpp ne moom mooy la recette, la bonne formule pour régler définitivement la question de
Waaw, du loolu, du loolu. Li mu commencé def noonu. Def na, xam nga def na ko. Te terewul gars yi manifester ci mbedd mi, terewul gars yi profité yu ci affaire Sonko, affaire góor ak jigéen boo xam ne ça n'a rien à voir, gars yi di manifester. Donc man li ma koy digal, te wax naa ko sax tout haut, nañu xoolaat l'emploi et la problématique de l'emploi.
Comment?
C'est-à-dire il faut ñu am un emploi boo xam ne structurant, durable. Mooy man ni ma ko gisee, dañ war a wut ay grandes entreprises yu mag. Daanaa ko wax ci rajo yi ko dégg de. Ay dëkk yu mag yëpp, Touba kii, Ziguinchor ak kii, fépp, entreprise yooyu di employé ay 500 à 1000 jeunes jëm kaw. Jeunes yooyu di am non seulement salaire, dañu am protection sociale. Soo feebaree mën a faju ji, ah, nga am assurance, su nga après nga am retraite. Mais jël xaalis bi jox ko ay xaleel, xale yi jël xaalis bi, ñu dem takkee ji ko jabar, ñu dem defee ji ko immigration clandestine wala leneen. Man gisuma lool. Li ma gis mooy nañu fexe ba les emplois, nañu fexe ba di créer en même temps des richesses, mooy nga am ay industrie muy indi alal ci ñu ko fa def, ñu créer ay emploi. Ensuite emploi yooyu ñuy créer, ñu fexe ba emploi yu ñuy créer mu mën a rémunérer li nit ñuy liggéey.
Alors
beneen bi ma yokk, dama ci jox beneen mooy: il faut que xaalis bi di circuler, li ñuy wax redistribution. Xaalis pour mu circuler, il faut ñu am ay emploi, il faut ñu am yeneen, mais il faudrait que ñu corriger, parce que laa dafa doon wax ne damay maye xaalis, gars yi di ma wax naan way reeteer ma da ngay jël xaalis réew mi da nga koy tasaare. Mais Afrique soo ko seetloo ak
Président Macky waxoon na ne xaalis bu bon bi moo circulé tout.
Voilà, loolu nag, loolu ñu waxoon yëpp erreur la, parce que xam nañu ne tey jii xaalis bu bon bi circulé, jàmm am ci réew mi. Te muy xaalis boo xam ne Ablaye Wade moo ko ñaq, parce que moom fonds la, ay fonds la yoo xam ne nu ko neex mu def ko. Mu jël may kii 20 millions, kooku may kenn 3 millions, ki may 3 millions dem may 1 million, ki may 1 million may 500 000, kooku may 200 ba 100 000, mu tasaaroo.
Mais noonu la ñuy régler emploi bi.
Non, non, déedéet, attends. Xam nga yéen nag journaliste ngay am défaut, c'est-à-dire que su nit waxee lu bari, da ngeen di seet point bi nga xam ne moom mooy gaañe ngay tudd ko. Non, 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 j'ai d'abord dit mu créer emploi, créer richesse, créer des emplois, nit ñi itam am protection sociale. Ci laa door a indi loolu ne loolu am na yoo xam ne da nga ko war a corriger yow, parce que yow sa waa kër da ngay joxe dépense, mais da ngay dem ba ay 20 ak yet joxe nga dépense mois bi yëpp, madame ñëw ne la: mais xam nga yow am na benn affaire boo xam ne war nañ ko jëndi marché, mais jox ma xaalis. Su fekkee ne yow dencoo dara, foo koy jëlee? Xanaa da ngay dem lebi ko wala yeneen. Donc c'est voilà ce que je veux dire, c'est-à-dire que ñi jege ñi nga xam ne ñoo jege président bi, li ñu am dañ ko war a bokk ak ñi ñuy dendal. Ñi ñu dendal, li ñu am dañ ko gën a war a bokk ak ñi gën a suufee. Su ko defee dañuy dem ba ci mbedd mi, kenn ku nekk da nga mën a am ku la jàppale, parce que ñun Afrique la ñu dëkk. Afrique c'est le groupe, dimbalante la. Soo amee dëkk, nit ñi dañuy ñëw. Su fekkee da nga am koo xam ne yow da nga am céet wala ngénte, nit ñi dañuy ñëw.
Farba, yaa ngi wax des points yoo xamante ni jàpp nga ne c'est positif ci la prise en charge de cette problématique, mais Afrique souvent on adore, dañuy bëgg expliquer réussite yi, mais daf ñuy dimbali aussi ñun suñ fekkee ne dañoo am koo xamante ni dafa nekkoon dans la gestion du pouvoir à un niveau intéressant, mu revenir tey jii boo sur les échecs. Il faut expliquer les échecs pour nga xamante ni dinañ mën a réajuster wu. Lan nga jàpp ne moo tax lii nga xamante ni bokkoon na ci li tax ñu indi Abdoulaye Wade en 2000 ndax espoir pour mu régler ko, lan moo tax problème bi continuer am ampleur bi tey ba ñu jàpp ne bokk na ci li gën a soxal tey ji nguur gi, muy affaire xale yi?
Non, Abdoulaye waxoon na, Abdoulaye nee na y a trop de gap, c'est-à-dire que li ñu war a liggéey ci suñu réew yi dafa bëri bëri goo xam ne amuñu ñun alal, moyen, budget boo xam ne da koy mën a liggéey. Te la jeunesse est devenue plus intelligente, plus ouverte, am une visibilité sur le monde, bëgg-bëgg yi gën a bëri. Donc gaa ñi dañuy yàkkamti. Il y a aussi Abdoulaye Wade tamit dafa doon formation yu rëy, Macky ñëw yokk ko. Fi mu toll nii y a des milliers de jeunes ñuy am bac par an. Am na ñu bëri ñoo xam ne qui sont formés, mais loolu dafa ëpp doole capacité bi réew mi am pour wutal leen liggéey. Donc loolu nag su amee, il faut que lu mel nii am. Gis nga lii mënta ñàkk am. Xam nga li war a am mooy dañu war a di waxtaan, ñuy waxtaan ak nit ñi. Parce que gouvernement itam soo ko yoree, du say biir ngay waxal wala ay këyit ngay jël di ko bind.
Il faut que nit ñi, en dehors de l'aspect politique, nit ñi ñuy wax nit ñi réew mi fan la jëm ak fan la ñuy toll.
Langage de vérité.
Langage de visibilité. C'est-à-dire que président bi day liggéey, mais li muy liggéey du feeñ, parce que kenn ku nekk yaa ngi sëgg ci li nga xam ne moom ngay def, nga yaakaar ne yaa ngi def lu rëy.
Te doo am benn évaluation.
Mais parce que li ngay def, su fekkee ne kenn gisu ko, kenn xoolu ko, te il faut nga am tam psychologie nit ñi, parce que Allah dafa wax ne il faut ñu xool la perception de nos interlocuteurs. Ñun li ñuy wax, ñoom naka la ñu ko gisee. Loolu moo tax ma ne fi mu toll dafa am travail bu rëy boo xam ne gouvernement war na ko def.
Fi mu ne nii, perception bi lan la?
Non, la perception mooy il y a un malaise général qui est dû au sous-emploi au Sénégal.
350 milliards yi.
Les 350 milliards, c'est bien, génne na ko.
Waaw, dina ko
Parce que xam naa la, man dama na wax fii, gars yi di ma ree rek, ma ne wax leen ne yéen Sénégal ñaari problème la: problème mu lekk ak problème mu xaalis. Man naa ko wax fii sax. Lekk ak xaalis la ñu am. Nit ñi, il faut que nga xam nit ñi lañu bëgg. Sooy defar ay mbedd, defar ay bâtiment yu mag, defar yëpp.
Ay terre.
Defar ay terre, te waa ji su xëyee du añ wala du reer. Kër yi, kër boo ki dem, xale ba nga xam ne 14 ans, 15 ans la am, moom mooy joxe dépense. Donc son éducation échappe à sa mère et à son père. Moom, il devient le chef de famille. Mais kooku su demoon rey nit sax ñëw, papaam day naa reyu ko, moo def nii, moo def nii. Donc y a un grand problème boo xam ne dañ ko war a régler.
Mais comment?
Non, xam nga lan la, c'est-à-dire que nañ wax ak nit ñi ñëpp.
Li ngay wax ni dafa am solo trop, mais nan lañ koy régler?
C'est-à-dire xam ni ñu koy régler, nit ñi dañu war a teey. C'est-à-dire gis nga, xam nga li ñuy wax nii, ouverture. Ablaye doon na wax ne li nga xam ne ëllëg mooy sonal suñu réew yi mooy kii bi, libéralisme à outrance bi. Xam nga léegi ubbi nañu ay rajo, télévision yaa ngi nii. On a noté même ci affaire, man doon naa wax télévision, dañu wax ne eh génn leen fële, gars yi ngay daw fële, ñu ngay daw de, dem leen fële, ñu ngay attaque fee. Te billaay wallaahi, gis naa boo xam ne kenn nekk foon. Après li nit ñi daw dem foofu. Xam nga loolu yëpp dañ ko war a réguler. La régulation nag, président ak état bi war nañ ko def, waaye chaque branche de la population da cee am cër, da ci am cër, c'est-à-dire.
Mais Abdoulaye dafa waxoon en 2000, ci discours d'investiture mu ne la disponibilité de ma jeunesse est plus importante que milliards yi ma étranger di jox. Est-ce que jàpp nga ne problème mu jeunes yi tamit xaalis rek la ak emploi rek? Est-ce que jàpp nga ne loolu rek moo tax contestation bi mel nii, wala ndax da nga jàpp ne de plus en plus jeunes yi aussi dañu am benn exigence par rapport ak ñi nga xamante ni ñoo leen di jiite ci comportement bu ñu war a am?
Non, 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 xam nga jeunes yi, problème lan la? Gis nga, soo amoon benn mburtu bu door a jur nii, la première su dawee day jéem a nàmpi, day wut ween, day wut nàmp. Donc xale bi ak këram, suñu xëyee, premier problème yi war a régler mooy lu ñu lekk ak lu ñu naan. Te loolu dañoo nekk pays yoo xam ne amuñu production, amuñu productivité, amuñu fuñ ko liggéeyee. Loo xam ne mooy problème bi, c'est-à-dire léegi dañu war a xoolaat mbir mi. Xam nga dañuy jël ay emploi, benn waay ñëw rek jël, defar dossier, defar kii, defar un projet. Su defaree projet, dem ñu jox ko 5 millions, 10 millions, mu dem lekk ko. Man fii, temps yii passé, il y a 3 mois, j'étais un peu sidéré parce que benn waaye dafa jógee Touba, mu ñëw woo ma. Ma ne ko waaye dama def, mu ne ma damaa ñëwoon fii tey parce que dafa amoon ay jeunes yoo xam dañoo bëgg ay projet, ay poulailler yooyu. Dama leen defal, kenn ku nekk 30 000 lañ ma fay, dama koy ramasser ñëw defal leen. Dégg nga, pour jox leen seen ay projet. Ñoo ngi dem war a yóbbu projet war a am. Donc ils ne sentent pas ces projets là. Donc man dama yaakaar ne ce qu'on doit faire mooy projet yi. Projet yi nga xam ne dañ koy defar, dañ war a suñu defar projet, waa Gossas suñu leen di jox wala waa Tamba wala waa Kédougou wala waa Kidira, ñu seet Kidira ak Tamba nañ lay mën a def.
Potentialité yi.
Potentiel day fa am. Ak itam ñu xool yeneen réew yi ñu defoon. Xam nga soo demee kii Espagne ak Italie, mooy les deux grands pays d'Europe yoo xam ne dañu am ay fabriques. À partir de 1800, à partir de, non, à partir du waaw 19e siècle, ñoom dañuy jël kër gu nekk, ña nga xam ne dañu am ay xar ak ay bëy ak nag, ñu ne leen yéen la ñu féetewoo. Comme mu njëkk ñoo fi ay tëgg ki ay wuudeeg ay yooyu, yéen la ñu féetewoo seen bëy yi ak xar yi, ngeen defar meew, ngeen defar beurre, ngeen defar fromage, ngeen di dagg leen dem. Ñu dem fekk keneen koo xam ne day bay, ñu ne ko yow da ngay bay, yow lañ féetewoo, nga defar mboq ak blé, nga di ko dëbb, nga di ko def ci ay silo, nga di ko defar.
Maroc noonu la. Ku nekk Ku nekk
Après nga dem di ko jaay. C'est-à-dire loolu la ñu war a fexe ba ñu def ko. Mais projet yi ñuy di ko joxe nii.
Est-ce que du mooy li président Macky Sall tuddee agropole yi?
Non, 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 parce que dafa rëy. C'est-à-dire il faut comprendre les familles, il faut que famille yi, famille ñu leen dimbale. Ensuite bi ma gisee que problème bi am, dégguma ñu bari ñoo xam ne ñoo ànd ak pouvoir yi ñuy yëngatu.
Dañu jóg.
Maanaam?
Ñu jóg défense, ñu jóg défendre.
Maanaam lan? Ñan la?
Ma ne la ma gisoon ci Ablaye Wade ñun 2011 2012, moom laa gisaat fan yii passé.
D'accord, oui.
Mooy lan? Lan moo
Mooy soo xamee ne opposition bi jóg nañu ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy manifester comme booy yi ñuy dem pour yàq alali jàmbur yi ak yooyu. Dootoo gis jeunesse su parti yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak pouvoir bi, dootoo gis ñëpp dañuy dem toog, dañuy toog.
Mais lan nga bëgg ñu def?
Loo bëggoon ñu def? Ñu gën a xeex.
Exactement.
Non, xam nga ma bëgg a wax. C'est-à-dire gars yi dañoo naan seen, dañuy naan xelu ñi nekk ci ay groupe yoo xam ne du ay groupe yu bëri de. Mais dañuy naan xelu ñi nga xam ne ñooy majorité bi, ñoo yore pouvoir bi. Et puis dañu ci ànd ak organisation internationale, organisation des droits de l'homme yi. Yow xoolal quartier bu mel ni Ouakam ak Ngor bi ñu nekk, ak quartier bu mel ni par exemple Yoff ak Rufisque, nga xam ne ce sont des quartiers yoo xam ne ay seen maam yi lébu yi ñoo fi nekkoon ba léegi. Nga dëkk ci quartier bi, ñii ba seen maam ñu tabax seen am seen ay magasins yu mag, wala say frère say dem di liggéey Auchan bu ñu fa def, yenn waaye jógee beneen quartier bu kenn xamul def groupe ñëw yuuxu gars yi, lakk la fa nekk, yàq la fa nekk, gaañ ña fa nekk, rey sax ña fa nekk. Suñ demee ba affaire bi jeex, kan mooy am métit bi? Soo jógee nag nga ne yaa ngi jóg nga ne défendre, ñu la waaye yow ay nervi nga amee, te ay nervi du yoon, c'est pas normal.
Lan nga bëggoon ñu def?
Non, il faut que les peuples africains ñu jàng à se défendre, à se défendre contre le banditisme et contre le vandalisme, parce que kenn du ñëw nga am alal liggéey ko ba mu jeex.
Mais où est l'État?
Non, attends. Attends, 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 xam nga état bi, c'est le cas de Abdoulaye Wade.
Monopole moo amee monopole bi.
Xam nga état bi da ngay ñiimantal, ngay tirer ci ay nit, ngay rey ay nit, ngay def leneen ay nit, mais tant que doomu aadama moo jóg mu ñëw ne daf lay yàqal, yow demoo fenn, yëgoo ko, mu riir wut si la, mais tu as le droit de te défendre, ngeen défendre.
La sécurité des personnes et des biens
incombe à l'État et aux populations. Chaque personne individuellement a le droit de défendre sa famille, ses enfants, parce que loolu moo ko
Mais à l'État.
Protection privée, c'est interdit, Si.
incombé. Ce n'est pas interdit. Non, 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 en Europe, en Europe.
En Europe nga wax.
En Europe, soo demee aux États-Unis, tout le monde est armé.
Police nga jëm.
Dama ne dafa naa waaw, d'accord, c'est-à-dire que il faut ñu xoolaat la conception.
Waaw, il faut que ñu organiser ko.
Dama ne il faut ñu xoolaat, organiser wu conception bi.
Très bien.
Il faut que ñuy Sénégalais yi ñu waxtaan. Parce que yow mënoo nga dëkk dans un quartier populaire, nga kii yaa ngi moom yéen a bokkoon ay maam, mu defar magasin, nga ñëw yàq ko complètement, ñu ne la yow waroo, ñu ne la yow waroo fayu, ñi war a fayu te yow war nañ laa yàqal, mais du yoon. Et puis beneen affaire fi ma bëgg a terminer, organisation des droits de l'homme yi. Xam nga man lakk nañ sama kër, lakk nañ samay oto yu bëri, mais mosoo dégg ay Assane Dioma Ndiaye ak ay yooyu. Na may wax rek te ba il faut que ñu waxtaan, ay Sénégal lañu. Mosoo dégg Assane Dioma Ndiaye mu ciy wax, te ñu naan dañuy yóbbu ay président ak yóbbu leen ay ñu naan CPI ak ñi ay droits de l'homme. Mais gis nga amul citoyen bu bon, bu dof, ah maanaam bu dof bi, bu bon bi, buy soli sagar ak citoyen bi sol pantalon benn lañu. Su fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañu leen yàq seen alal yi, te yow nga wax ne tu es juste, da ngaa war nga yemale ñëpp. Man gis nga kii.
Mais yow Farba, ci seen jamono daloon nga si kaw kër Idrissa Seck.
Waaw, déet, kooku du man.
Dal si kaw Laas ak Chrono yow.
Non, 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 non. Waaw, d'accord, dama ne.
Ah, fàtte sa bos.
Non, dama ne.
Ah, loolu moom la woon.
Dama ne non, dañ maa tuumaal, xam nga man, attends.
Xam na ci dara.
Bañ ma tuumaalee.
La 24 La sax 24 heures
Waaw, def naa rek, non, dañ ma ciy tuumaal bañ ma waaw, déglu ma rek.
Maa ngi lay dégg.
Bañ ma tuumaalee, man damaa dem devant le procureur, mu woo ma ñëw, je me suis expliqué. Donc est-ce que Sonko war nañ koo tuumaal ne ko yow yaa def nangam? Na Sénégal yi nañu waxante dëgg.
Mais Sonko, dossier ba ngi en instruction.
Non, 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 c'est pas normal.
Dina wuy ji.
C'est pas normal ñu woo la 9h, 8h58 mu fekk la sa biir kër. Soo demoon temps normal ngay dem fii rond point Ouakam, su la police ne jaaral na le wala taxawal, da nga war a taxaw. Mais tu n'as pas le droit de du ma jaar fii, du ma jaar fii, c'est-à-dire que day wut kuy wut.
Mais Farba, tey jàppoo
May ma rek, kuy wut réew mi, da nga war a respecter la République.
Moo tax nag.
Su ko defee ëllëg nit ñi mën a fara yow, xale yi nga xam ne ñoo lay xool ñu mën a fara yow. Mais gën suñ moytuwul, Afrique gii, ku fi yor régime dañ koy taal daane la, keneen ñoo ñu taal ko daane la, dañuy mel ni République centrafricaine wala ñu mel ni ay Mali.
Justement, parce que soo gisee opposition bi tey taxaw ni du ñu bàyyi Macky Sall aussi di dal ci seen kaw, dañ fi gis ay évoqué nañ fi ay jurisprudence. Karim Wade nee nañu dañ ko éliminer politiquement, dafa éliminer Khalifa Sall, bëgg ñëwaat éliminer aussi ki nga xamante ne mooy Sonko. Moo tax gars yi nag ne dañ ko tuumaal nii rek pour éliminer ko. Ñoom tam duñ toog seetaan muy éliminer toute la classe politique.
Gis nga nit ki kenn mënu laa juger pour un acte commis par autrui, dégg nga?
Khalifa, waxoon naa ko ca teel, nee naa Khalifa, xam Khalifa waxoon ne man moom ci boppam li mu def, nee na dafa fekkoon Mamadou Diop def ko, mu fekk Pape Diop def ko, moom mu def ko.
Waaw.
Donc mais cela n'enlève en rien à la faute. Khalifa vraiment ku baax la, ku sedd la, ku yaru la. Dama ko yërëm sax à la fin ci affaire yi, parce que dama yaakaar ne dafa manqué de, ni ma ko waxee woon rek, d'expérience bu jeunesse moom la manqué, loolu la manqué woon, loolu moo tax mu dal ko. Mais loolu terewul nga def faute. C'est-à-dire que Massamba Mademba defoon na nangam, man damay def nangam, la war a bàyyi, parce que suñ moytu Afrique day suux.
Kon Karim Wade.
Non, Karim Wade sax affaire am beneen la. Parce que Non.
Mais benn la rek. Parce que adversaire la.
Non, non, du benn adversaire am la, waaye itam.
En tout cas opposition bi ñoom ñaar.
Waaw, dafa ndànk rek.
Voilà.
Xam nga Karim dafa waroon dem défendre ji. Man bañ ma wooyee ne ma ñëwal tribunal, man ak moom, man maa CREI yi, man la njëkk a woo. Je suis le, li gars yi wax yëpp, je suis le premier, man ak Pape Diop ñu njëkk a envoyé son convocation. Man, quand je suis parti, dama toog jàkkaarloo ñoom, ah, Ablaye Wade ne dem leen, waaye bu leen tontu, parce que CREI yi waru leen a laaj, ndax CREI yi haute cour de justice moo leen war a laaj, parce que yéen da ngeen nekkoon ay ministre en exercice. Ñu waxante ba wuyu, man ma dem daje colonel bi, mooy kii di woo ki remplace kii woo Sonko ak substitut bi, gars yëpp ñu wër ma, plus d'une dizaine de personnes. Noo tudd, ma wax li wax, et bañ fa eggee ma ne leen yéen du ngeen, du ma leen wuyu, parce que waru leen maa woo. Bëgg naa sax ñu déclassé loolu ngeen gis ko, parce que man ministre laa, kuréel moo may woo. Ñu ne ma ñu wax wax wax, après ñu ne ma léegi dañ lay poser question, 120 question 20 lañ ma woo, presque même chose laa wax. Ñoom Karim ñëw, ñu woo leen, ñu mu jébbalu, raconter toute sa vie ba mu jeex, ba affaire bi raw ko, mu dem naan damay noppi. C'est-à-dire que da ngay ñeme, suñ la wooyee da ngay wuyu, ñi lay woo ñoo ko yem. Li ma bëgg wax ci ñoom, ci Assane Dioma Ndiaye, non, may ma tudd rek amnistie. Man amnistie ma ñi njëkk a bokk ci amnistie Sénégal. Ci laa bokk. Xam nga tax ma bàyyi ko? Parce que dañ lay laaj yow lan nga xam ci lu bon ci sa réew, nga wax leen ko. Man dama ne je ne suis pas un renégat. Gis nga, man ba ma siy bokk, 5 nit ñoo daan def réunion, ñu ngi daan defee réunion fii ministère de l'Éducation nationale rek, ku ñu wax Ibrahima Ñaaña Seck, ah, nekkoon ñu bokkoon direction te mu nekk Ndar, moo ma ci dugal. Mu ngi nekkoon CEMEA. Donc loolu lañ laaj, loolu moo tax, c'est que c'est mauvais organisation yi nekk fi, lu bon lu nekk ci Sénégal ñu wax ko te du ñu wax li baax ci Sénégal.
Mais dañuy Saytu droit de l'homme ci réew mi, loolu moo fi tax a toog.
Nous avons un pays à défendre. Mais non, droit de l'homme lan la? Non, Xam nga lu jiitu ci droit de l'homme? Kaaraange droit de l'homme.
Lan ngay proposer à la place?
Mooy Kaaraange droit de l'homme mooy su nit ñi lekk, nit ñi bay naan, ñu fexe nit ñi di lekk, di naan, di am liggéey, am sécurité, am yooyu.
Sécurité.
Mais doo tànn li nga xam ne moo gën a bon ci sa réew, nga di ko joxe ñeneen, ñuy ŋawtee sa réew, di ko bind at mu jot, di ko lire.
Lan ngay proposer à la place?
Li may proposer mooy
Su doon am nga tey pouvoir,
su ma amoon pouvoir, amnistie, chaque année dañuy def un bilan. Sénégal lii moo fi baax, lii lañ def ci ay droits de l'homme, lii moom moo fi baaxul.
Est-ce que def ñu loolu?
Duñ ko def. Fan nga ko dégg ñu def ko? Chaque fois lu du ma leen dégg mukk ñu wax lu baax. Lu bon la ñuy bokk te Sénégal ñoo ko gën a ñoo bokk Sénégal, ñoom ëppale wuñu ci Sénégal. Man du ma nangu kenn ëppale wu ma ci. Maa ngi fi depuis Senghor, ma am deretu Senghor, ah, ànd ak Abdou Diouf, administration Abdou Diouf, def fa pendant 12 ans, waññeeku ñëw ànd ak Abdoulaye Wade pendant 12 ans. Tey jii ma nekk ci réew mi, du nangu kenn di ma ci ëpp pouvoir wala kenn di ma ci ëpp kii place.
Kon daal yoon ñooñ comme médiation bi jóg na, nañu waxtaanee jàmm tam ci réew mi.
Non. Déedéet, dafa ndànk, dañuy waxtaanee jàmm, mais il faut pas que les jeunes soient les perdants.
Jox xale jox xale yi ndaw, jox xale yi liggéey.
Non. Dafa ndànk rek, dafa ndànk rek, boo leen.
Aca, une minute.
Nañu waxtaanee réew mi, mais bu xale yi nekk les perdants, parce que politiciens yi dañ koy jël fëkk, ñu naan la way nañu amnistier diw, nañu amnistier keneen, ah, nañ ma defal lii, nañ ma defal lële. Loolu yëpp dañ leen di bugg a nax.
Mooy loi d'amnistie bi ñuy wax ni.
Waaye loi Ma ne Non, Karim, Khalifa sax yërëm naa ko, mais xam naa ne daal amnistie waruñu ko fi wax.
Pour Karim ak Khalifa bu ko àndoo ci.
Parce que problème mu nañ régler d'abord le problème de Sonko ak Adji Sarr.
Bëggoo ko.
Su amee nit koo xam ne dañ laa jiiñ tuuma, da ngaa war a taxaw devant Sénégalais ak devant sa njaboot, nga satali sa bopp. Mais vraiment ngay woote kaay leen ñu xeex, kaay leen ñu reyante, te ñi ci dee yi ngi nii, kenn xamul ëllëg fan la seen njaboot yi jëm.
Ñu lay gërëm.
Donc Sénégal nañu waxtaan mu dal, ndax dafa laaj jàmm. Na ci sëriñ yi wax, na ci ñëpp ñaan. Waaye nag bu ñu jël lii nga xam ne mooy affaire xale yi, ñu naxasal ko, politiciens yi jël ko fëkk ko, indi fi loo xam ne ëllëg du ñu amal njëriñ.
Bu mu amati mu.
Waaw, maa ngi di gërëm bu baax.
Monsieur le ministre Farba Senghor, gërëm la Pape Djibril.
Jërëjëf.
Ñu dem publicité, dellu si waat ci plateau bi.